Ay nuyu naa leen, siyaar naa leen, waxoon naa leen kaña yi bari nañ ak kaña génnati na, mbëtt gañati génnati na, bar génnati na, bët batoor génnati na, unk génnati na, bar génnati na. Moo yëg tege na yàbbi doomi jàmbur ji Matar Mané nii. Matar Mané yaa tey président Ousmane Sonko na nga wër ñi doon sànni cocktail molotov yi ba gis leen, nuyu leen, photo woog ñoom. Ñoo tax réew mi jag. Ñoo ñuy sànni xeer yi, ñoom Matar Mané ñii ñoo tax réew mi jag. Bu doon banku ci sa kilima dugg ci sa rondal dong ba tey ndafaa fekki mbokkam di ñu not. Jërëjëf Matar Mané. Yow nga ne kan mooy Matar Mané? Matar Mané du këtt genn. Ba xeex jotee Matar Mané daa génn. Matar Mané daa def na Macky Sall defoon ba mu yor mer gàddoom nga. Fa kaw naqar tolloon ba mu yor mer gàddoom nga. Ah, noonu la ma foofu la naqar tolloon Matar Mané ba mu yoru xeeram. Faw naqar tolloon Moustapha Niasse ba mu yoru xeeram. Falaw naqar toll Matar Mané ba mu yoru xeeram. Matar Mané nag doonoo ko président assemblée nationale, doonoo ko fi ministre. Moom Matar Mané aw xeeram dong la yor sànne. Moustapha Niasse mii nag doon na fi premier ministre, doon na fi député, doon na fi président assemblée nationale. Moom Moustapha Niasse mii yoroonu xeeram. Waaw, naqar wam yoroon ba yoru xeeram ngeen jox ko assemblée nationale, naqar wu ko raw la Matar Mané amoon ba yoru xeeram. Waaw, jom jam amoon nag ba foto woog Macky Sall, jom ju ko raw la Matar Mané am ba foto woog Ousmane Sonko. Te maa ngi wax Ousmane Sonko mu dajale booy yi di ñoon cocktail molotov yépp ak force spéciale yi ak terroriste yi ak jihadiste yi ak force occulte yi, mu foto woog ñoom, publier ko, àddina bépp publier ko. Matar Mané yow doo këtt genn duy toog ci plateau di duul jëmale déwén. Ba xeex jotee da ngaa génn raag ba génn télé, photo wala ak Jomaay ba pare, photo woog ministre yi, photo woog député yi, photo woog tous les militants Pastef, ñu partagé ko ba xam lu ci doomi mbëtt man wala doomi kaña. Waaye dimbale leen nit ñi bu toog seen plateau yi di duul, indiw leen benn idée buy defar réew mi. Journaliste amul ci réew mi, xawma chroniqueur, waaye chroniqueur yi mënuñu leen a dimbale ngir yàlla. Réew mi fi mu toll nii dañoo nekk ci defar mbay mi, suqale napp gi, entreprise yi suqale ko, dimbale leen nit ñi di leen wax ci yéen. Barki démb fii la Jomaay, président Jomaay annulé décret contrat bato yi, ba tey commentaire leen ci. Jomaay nangu na suuf si sàccoon ci nit ñi, commentaire leen ci. Jomaay ngi dox diggante réew ak réew, relation sénégalais yépp rattaxaat bandang sénégalais yi nekk jàmm, commentaire leen ci. Sàcc gën sàcc seen alal nar koo rawale, commentaire leen ci. Bilaay yéen ay doomi xaraam, yéen a lijjante Matar Mané. Matar Mané, Ousmane Sonko photo wala force occulte yi ba ma dégg mel ni doomi mbëtt wax.